Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbokk yi, mbokk taalibe yi, ñoo leen di siyaare, di leen baal xaq, di leen baal xaq. Ne kaddu yi kaddu yi cant rek la, kaddu yi ngërëm rek la. Li waral loolu itam mooy li nga xam ne Yàlla dogal na boole na leen, muy toolu lislaam bii nga xam ne mooy toolu Serigne Touba, Serigne Touba di jëwriñ ji, ñu ànd ci àndin wu rafet ci lu yàgg ba bis bi am yeste yi ci jëf yi yoo nga xam ne mooy jëf yu baax ya, jëf yu rafet ya, yeesa ñu yees tey jii. Di seeral mbooloo mi fi teew ak ñi fi teewut. Sëriñ bi dafa woon bu ñu di agsee rek nañ ko seeral na ko, sant na ko, gërëm na ko, moom njaboot gi mu àndal ñëpp di liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéey seen maam, ñu liggéey bu mu rafetlu, di liggéey bu mu bàyyi xel, di ñu bàyyi xel nag, ndax seen yitte ak seen pas-pas ak seen rafetal ak seen téye ak seen jàpp ko te Yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi. Waaw, loolu rek moo nu fi indi woon. Mu boole woon nag sëñ Maam Mor mii di doom sëñ Cheikh Absa, moom it bokk ci jëwriñu sëriñ bi, ci ñu wettali sëriñ bi. Bàyyam maamam nekkoon jëwriñu sëriñ Bachirou, ñu ko wax sëñ Mor Bil. Woy juróom sëñ Cheikh Absa wutu ko nekk jëwriñ, moom it mu topp ci tànk yooyee, nekkaat ci peggu sëriñ bi. Ak kii nga xam ne mooy sëñ Lamp Ndiaye, moom it sëñ Cheikh Ndiaye moom sëñ Bachirou moom lañ ko daan dakkalee, nekkoon jëwriñu sëñ Bachirou moom itam. Moom ñoom la ma boolee doon ngir rek ñëw feddali walalu sëñ Tuubaa bi ak pas-pas bi ak feeñal yéeneem, dellu ak cofeelam, dolli jàppam ci njaboot gi nga xam ne lépp ak njabootam la. Sëñ bi di jëwriñam te mat ko te mat sëkk jëwriñ, te dox ko doxin wu rafet digg moom ci démb ak ci tey jii. Loolu rek mooy tànk yi. Sant na ko, gërëm na ko, xolam sedd na, xelam dal na ci moom, yaakaaram dal na ko ci moom. Mi ngi koy bàyyi xel te di ko wettalikoo te di ko ñaanal liggéey bi suñu borom defal ko ci kaw ndam yu kawe ak nangu gu kawe ci barke Cheikh Khadim. Loolu rek la.
Jërëjëf sëriñ bi, sëñ Mamor, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar. Ñu ngi lay tuubal bu baax it kàddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam, ci kanamu sëriñ bi, te di la xamal ne noonu yi nga ko waxee, fii li fi ne alali sëriñ bi la. Keneen amutub cër ci kër sëñ Massamba Kanni ku dul sëñ Tuubaa, ndax lu mu doon sëriñ bee ko ko def, sëñ bu mag bee ko jàngal, sëñ bu mag bee ko sampal kër. Soxna si mu njëkk a am di soxna Maram Kebe, sëñ bu mag bee ko sampal, moo ko jox ca Ceyeen Jolof. Taawam ba mu ci njëkk a am di sëriñ Maram Buso, sëñ bu mag bi la ko tuddee. Ka ca topp yi di sëñ Daam Buso, man moo ma jur, sëñ bu mag bi la ko tuddee. Kon day mel ne moom kenn amul ci moom ab cër ku dul sëñ bu mag bi. Daarul Xadim gi it ci ndigalul sëñ bu mag bi la ko sañce 1913. Booba dafa jël aw jiwoom ñëw ba ci sëñ bi ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci ma dem bayi. Sëñ bi ne ko ren foo yëngoog fare yi? Mu ne ko dama bëggoon a dem naawel wéttali soxna Asta Waalo, ndax moom naawel la gane àddina, moom sëñ Massamba Kanni. Sëñ bi ne ko loolu de baax na, waaye nag li ma la bëgg a xamal mooy ab dërëm boo amee ci sama dëkk bee ca Touba moo gën ab junni boo amee àll. Ne ko dama bëgg nga wool ma sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba Mbacke. Bi mu leen woowee ñu ñëw, mu yebal sëñ Fallu mu dem sanci Ndindi, sëñ Massamba sanci Tindoodi, sëñ Massamba Mbacke sanci Daarul Karim gii, sëñ Massamba Kanni sanci Daarul Xaddim gii. Bi mu ko sancee it Daarul Xaddim la ko tuddee, muy kër Sëriñ Touba, Daarul Xaddim. Daat koy taalife ak xasiida goo xam ne daa arafi Daarul Xaddim la jël, araf wu ci ne mu def ci aw bayit, tàmbalee ko ca daani rajaa'i li baaqin xadim karimin mujibin muridal xadim ilayhi xitaabi bi xutbil wara bi jaahi nabiyi rasulin naim, ba xasiida gi jeex. Mu gawe ko kër sëñ Touba gi nga xam ne alali sëñ bi la. Kon mooy li ma lay wax rek ne la kenn amu fi cër ku dul Seex Muhammadu Muntaxa. Fii la gën a yilif ci ëttam bee. Waaw, njaboot gi fi ne la gën a yilif ci njabootu boppam. Waaw, nun alali sëñ Tuubaa lañ, mënuñoo génn sëñ bi. Suñ maam sëñ Tuubaa ko créé, suñuy wayjur Tuubaa ko créé, ñun ci boppam sëñ mag bi moo nu créé, kon ñun mënuñoo génn sëñ bi. Kóllëre gii nag dox ci diggante bi, nga dox si ko, lu yàgg la ci diggante kër gi ak sëñ bi. Ndax sëñ Maxtaar Kanni di doomi sëñ Masamba Kanni, rakk la ci wayjuru sëñ bi. Sëñ Maxtaar xaritub Cheikh Mouhamadul Muntaxa la woon. Way na ko ay bayit yoo xam ne sëñ Maxtaar mi ngi fi jógee 1984 su ma juumut, wala 82. Te lam wax ci sëñ Muntaxa jamonoy tey jii day mel ne buñ ko waxee da nga naan ci 2023 bii lañ ko wax. Ndax dafa xool sëñ Muntaxa ba mu yàgg muy seede lim xam ci moom, ne ko wala ni'ma daarul Muntaxa daaru tuqaa man zaaraha laa yaltaqi maa yuttaqa daarun yurafrifu fawqaha alamul huda wa yasuuduha jawu saadati wan naqa. Waaye nag laa ayba fiha. Waaw, loolu mooy almadxu bi maa yusbahu damm. Waaw, tagg goo xam ne day mel ne da ngay ŋàññi fekk da ngay tagg. Mu ngoog, waaw. Daan ne kër sëñ Muntaxa daal kër la goo xam ne boo ko jubee la nga koy xàmmee mooy drapeau njub ngay seen muy faloote ca kaw. Biir kër sëñ Muntaxa ku jubadi mënoo faa ne. Waaw, ku jubadi mënoo faa ne. Daan ne jaww ja it, jaww jay tiim kër ga, jaww ju set wecc la joo xam ne jaww yi tedd nga la, jaww yi texe la, jaww yi bonheur la. Waaw, daan ne jenn ayib daal laa gis kër sëñ Muntaxa, muy ku fa dugg dootoo bëgg a génn. Laa ayba fiiha xayra anna nazilaha yansal ayala wala yurid siwal baqaa. Ku fa dugg rek da nga fàtte sa njaboot te dootoo fa bëgg a génn. Kon day mel ne loolu diggante kër sëñ Massamba Kanni gii la woon, doomi sëñ Massamba Kanni ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loola it nag ak taalibe rek ko laloon te mooy dox ba tey jii. Kon ñi ngi la koy seedeel te di la ko feddalil, di la xamal ne njaboot gépp daal ak taalibe rek leen ñor, jàppale sëriñ bi ci liggéey bi rek leen ñor, te ndax sëriñ bi moom ak njub la woote, xam-xam la woote, te ci loolu lañ tënku. Ñi ngi sant bu baax ci turu sëñ bi, di gërëm bu baax a baax itam. Jërëjëf Mbacke.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.